أبى الله أن أصوم إلى غير شيخنا إمامي هما ميزاك أحمد التجاني.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi, gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nuyu leen nuyu lislaam. Ñu ñëw ci dars yi nga xam ne moom la ñuy def ci jàkk ji gannaaw bu ñu julee tàkkusaan ba bu set lu may àjjuma, te ñu jagleel samedi moo doon mën a titre bi nga xam ne moom lañ tuddee taskiyatu nafs, mooy sellal bakkan. Ñu jëloon ci benn muzakkira boo xam ne wax na ci 10 ponk yoo xam ne bokk na ci lii sellal bakkan. Mu njëkkee woon ci tawhid, teg ci ñaan, alquran, royteef, dindi teg taxliya, mooy dindi sa jikko yu bon yépp, sumeeku ci taxliya, takkaayoo jikko yu rafet yi, am ay àndandoor yu baax, ay toogaale yu baax. Yooyu ci la bokkoon tamit moytu aaw, mooy xéem sa bopp. Biñ ci mujj jël mooy mu xam lan mooy bakkan. Bakkan ci xaalaam, situation yu nekk day nekk ñetti façon bakkan. Bakkan boo xam ne bànneex yi dañ koo muur ba mu suulu, boobu bakkan bu mu tuddee alamaar bu suu, boobu lu bon rek lay di xiir borom. Bakkan boobu ci lay saytaane di ànd ak nit, mel ni deret di dawee ci yaramam. Bu góorgóorloo jël moyen yooyu ñu koy wax di ko jëfandikoo, dafay génn ci bakkan boobu, xaal boobu, dem ci xaal bi ñu tuddee an nafsu lawaama, mooy bakkan boo xam ne day yedd borom. Soo buggee def dara mu ne la lii baaxut kat, xam nga ne lii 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 soo ko defee lii nga si jure. Bu continuer di jëfandikoo jumtuwaay yi nga xam ne day sellal bakkan, dana dem ba yóbbu ko ci an nafsul mutmaina. An nafsul mutmaina nag bu ci àggee moom ñetti étape la: mutmaina, raadiya ak mardiya. Bu defee mu itminaan nag, dara dootu ko saf lu dul tudd Yàlla ak fàttaliku Yàlla ak jëm ci Yàlla rek. Su demee ba àgg ci Yàlla nag, dafay gërëm lépp lu ko Yàlla def, lu ko Yàlla jox, muy lu neex muy lu naqari. Su demee noonu ba nangu noonu nag, Yàlla daal di ko gërëm nag, mu nekk mardiya. Su boobaa Yàlla dugal ko ci jaamam yi nga xam ne ñooy jaamam yi sell yi nga xam ne seen dund lépp aljanna la. Su ko defee ñu ne ko fadxuli fi ibaadi wadxuli jannati. Moo taxoon nit Yàlla yi ne ñun li ñu xam, bu ko buur yi xamoon danañ takk seen xare yi ñëw xeex ak ñun pour nangu ko ci ñun, ndax dañoo àgg ci nga xam ne mooy dayob sell ak bakkan. Ñu ñëw tey pour indi xaatima bi, mooy muzakkira bi waa ji def téere boobu ndaw boobu bi mu ko mottalee. Su ko defee bu paree, bu jeexee beneen yoon ñu dugg ci beneen téere. Mu ne gannaaw boo xamee ne leeral nañ li jiitu woon ci ay ponk yi nga xam ne dafay dimbale jaam bi pour mën a sellal bakkanam, laabal ko, dafay feeñ nag ñu leer mu leer xaajooy bakkan. Maanaam bakkan léegi dafay xaajoo ci li ñu tuddee muxaasaba, mooy régler boppam. Feeg mu ngi ci kër ak neenal gi, mooy kër feek mu ngi nekk ci kër gi nga xam ne daaru muhmal lañu tuddee, maanaam daar ak neenal la, ndax dara saxu fi ak jëf. Toujours war na di régler boppam pour ëllëg, njëkk muy taxaw ci Nit ki di taxaw ci kanam boromam yowmal xiyaam, fekk neenal na defar bakkanam, su boobaa muy sababu xalakoom. Nit ki war na di toujours di contrôler boppam bala moo dem di taxaw ci kanam Yàlla bay wax ne Yàlla delloo ma, soo ma delloo woon danaa def lu baax. Loolu lu ko koy waral mooy sàggan, bañ a régler boppam fii. Bon, ku nekk war nga def muhaasaba sa bopp, mooy wanteer sa bopp. Te yonentu ne jaam bi, ñaari tànki jaam bi du dañ di saw taxaw ci kanam Yàlla ba mu laaj ko ñeent: dundam gi ci lu mu ko jeexaloon, ndawam gi ci lu mu ko rappelé woon, alalam ji fu mu ko jëlee, fu mu ko dépensé, xam-xamam bi bi mu xamoon lu mu ci jëfe. Yii moom kenn du poussé ci kanam Yàlla te laaju la ko. Te nag soo dul contrôler sa bopp ba xam yow yooyu li la ci Yàlla jox yaa ngi koy def na nga ko war a defee wala déet, xalaku mën na laa dal. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Mu ne ñi baax ñi, mag ñu baax ñi jiitu woon, dañ daan fàttali nit ñi ak di leen dénk ci waru régler bakkan, mooy di ko wanteer ak di ko defar. Soo ko xoolee xam ne fii manqué na, nga jubbanti, fii dëng na nga jubbanti ko, fii xàppetiku na nga daax ko balaa waxtu wee faat, balaa dee a ñëw. Su ko defee ñuy rafetal seen mujj. Mu waa ji mu rafetalee mu yëg risaala bii mu def, indil ñu lenn dénkaane yi nga xam ne ñëw na ci bunt bii, te ñu ci nekk ci njëkk ci dénkaane yooyu mooy xulafaaw rashidun al arba. Xalifa bu njëkk bi mooy Abubakar Sadiq, moom dana daan wax ne: i'lamu ibadallah annakum taxduuna wa tarawxuuna fi ajalin xayri qad xiiba ankum ilmuhu, fa in istataatum an tanqadi al ajal wa antum fi amalillahi faf'alu. Mu ne Babacar daan wax ne yéen jaam yi, xam leen yéen jaam Yàlla yi ne da ngeen di xëye ko gont ci dig boo xam ne dañ leen ko fàdd, dañ ko leen koo fàddu. Dafa naa ab xam ko daf leen a fàddu, maanaam ñun ñi kenn ci ñun xamul kañ ngay dee, te nag mu ngi ñëw, te ñu ngi xëye ko gont ci foofu lañ jëm, ci dig boobu. Mu ne su ngeen ko mënee, na ngeen fexe ba dig boobu du jeex lu may ne fekk ne yéen a ngi ci jëfi Yàlla di ko def, li Yàlla santaane yéen a ngi ci di ko def. Te du ngeen mën loolu nag lu may ci Yàlla. Def yëfi Yàlla mënu leen ko def lu may ci Yàlla. Bon nag da ngeen di dimbali ko Yàlla. Bon rawante leen ci li des ci seen dig njëkk dig bi jeex. Su ko defee mu leen di delloo ci gën jaa ñaawi jëf yi ngeen doon def. Na ngeen gaaw li des ci li ngeen góorgóorlu si rafetal ko balaa ñu leen la delloo ci seeni jëf yu ñaaw yi. Ndax yonentu yéen waxata si hadiis qudsi ne su ngeen ñëwee lu ngeen fi indi rek moom laa fu ngeen fekkee lu rafet sant leen Yàlla, ndax Yàlla boo ko joxee benn mu fay la fukk. Waaye bu ngeen fekkee lu bon nag, ay yu bon rek, bu leen yedd kenn, na ngeen yedd seen bopp. Mu ne am na aw nit ñoo xam ne dañoo defoon seen dig yi pour ñeneen, ñu fàtte seen bopp. Seen dig yi defuñ ko woon seen bopp, pour ñeneen lañ ko defoon. Loolu mooy lan? Seen activité seen yëpp ñu ngi ko defoon ngir ñeneen. Moo xam ci wàllu diine lañ ko tuddee, moo xam ci wàllu addina lañ ko tuddee, seen kër-kër gi yëpp ñeneen a taxoon ñuy kër-kër yi, defuñ ko woon pour seen bopp. Bon danaa leen tere ngeen nekk comme ñoom. Yéen su ngeen di kër kër yi, na ngeen kër kër yi pour seen bopp. Maa ngi doon déglu ci bon na ngeen gaaw, na ngeen gaaw, daw leen wuti mucc, daw leen wuti mucc, ndax seen gannaaw kuy sàkkoon ci koo xam ne da leen di sàkku ci ku gaaw la, rombam dafa gaaw, te moom lu mu ci jublu mooy dee. Am na koo xam ne mu ngi leen di dàqe di leen dab te dafa gaaw, mënu leen fexe ba raw ko te mooy dee. Bon nag na ngeen góor góorlu balam leen a jot, fekk ngeen nekk ci lu neex Yàlla. Comme li waxee ne am na ñoo xam ne seen digg dañ ko def, ñu ne Sëñ Tuubaa dafa ne ñu koy am na nettali bu ñu ko mën a nettali, dafa woon seexam yëpp ñii ñëw ñi yàkkamte ñan ñi dañu ñi lañ lekk ba seen xam yaram, ñu daw, ñii di xappat, ñii di ñëw di ndax yaram yu rëy. Mu ñëw ne leen: waaw, yéen li moo lii li ko jar, moo lii li ko jar. Mu ne xam ku sa jóg ne ko: ah, man de sëñ bi, man de maa ngi ne ñareet, man de maa ngi ne ñareet, maanaam man bokkuma ci ñi nga xam ne dañoo topp seen bànneexu bakkan di lekk ka naan rek. Mu ne ko sa ñareet ji ñareetuloo ma ko, sa bopp nga ko ñareetal. Bon nit ki da ngay fexe booy góorgóorlu li ngay def nga def ko pour sa bopp, ndax boo ko deful ngir sa bopp kat ba àllaaxira tamit la xewoon rek koo ne si yow la topp mu ne la déedéet. Alxuraan wax nañu ko, yawma tabara lasina tabaxu min lasina tubi'u. Bu boobaa day wax ne ah, nga ne kii laa an, mu ne la déedéet, man kay xànduma, defaloo moon dara, man kay juutal ma. Bon na ngeen xam loolu, loolu la ñu Babacar dénk. Mu ne ñaareelu xalifa Omar moom da daan wax ne xaasibu anfusakum qabla an tuxaasabu wasinu anfusakum qabla an tuuzanu wa tasayyanu lil ardi al akbar yawma tu'raduna la taxfa minkum xaafiya. Omar da wax ne na ngeen régler seen bopp njëkk ñu leen di régler. Nit ku nekk war na booy tëdd da nga régler sa bopp, man ndax li ma Yàlla sant maa ngi ci wala nekkuma ci, ndax maa ngi def lu baax. Nit ñi nag àddina la ñu gën a ittewoo, moom la ñu gën a respecté ci wàllu seen bopp ak seen bakkan. Na ngeen di peese seen bopp balañ leen a peesel. Doo poose da nga peese man mii ndax sama yu baax yi baax na wala sama yu bon yi bon na, lu ma ci gën a bëri le nga def ko. Su dee lu ñuy dabaatal nga mën koo dabaatal fii. Na ngeen taarlu ngir bés bu mag ba, te bés booba lañ koy taarloo mooy jëf yu baax, sàkku ngërmaane Yàlla, fexe ba àgg ci nafsu mardiya. Yow bés ba nga xamee ne dañ leen di gaaral te dara du nëbbu dara. Soo bëggoon làmmiñ sax bu buggee wax dañ ko wax yow waxkat bi sax tey doo wax, cër yi nañu wax, loxo bi waxal, bët waxal, làmmiñ waxal, ak kii tànk waxal, yow der bi nga xam ne yaa doon jonjo waxal. Bon Sidna Omar moom dénkaane bi gudd loolu la. Rek leen seen bopp balañ leen a réglé, peeseel leen seen bopp balañ leen a peeseel. Na ngeen taarlu si bésab gaaral ba ngeen mën a feeñ ci kanam Yàlla melokaan bu rafet. Xalifam ñetteel bi Usmaan ibn Affan moom li mu waxoon dala wax ne al falwaaxa falwaaxa alwaaxa mooy asura. Daf daan wax ne yabnu aadam i'lam anna malaka al mawti alladi wukila bika lam yazal yuxlifuka wa yataqata ila gayrika munsu anta fi dunya wa kaannahu qad taqatta gayraka ilayka wa qasadaka fa xus xisraka wastaid lahu wala taxfal fa innahu la yaxfalu anka. Yow doomu aadama, mu ne xamal ne malakal mawti bi nga xam ne moom lañ la wakkil dañul di la di huutu, maanaam di jël nit di la fi bàyyi di la huutal. Day jéggi di dem ci keneen, bàyyiwul bu jëlee kenn bàyyi la fi dem ci keneen ba depuis bi nga xamee ne yaa ngi ci àddina. Dafa mel ni daf laa jéggi dem ci keneen jëm ci yow. Ku faatu rek da nga jàpp ne man kat malakal mawti mi soggantu ci man lay jëm. Koo gis buñ ne diw deena rek nga ah bon de malaka man maa si tegu. Buñ ne la diw deena rek nga ne ah boo sàggantul man la maa si tegu. Waaye doo wax ne ah malaka mi de ñëw du. Mu ne bon na ngeen jël seen matuwaay, li ñu xus xisraka mooy jël leen seen matuwaay ngeen préparel ko, bu leen sàggan, ndax moom kat du sàggan, maanaam du fàtte, du leen ba mukk. Bu leen foog ne malaaka mi boo xamee naf la fa ci ba nga am 100 at tamit bul foog ne fàtte na la, bés dina ñëw rek mu jël la. Nit ki melokaan wu mënta meloo, buy dof, ku ñuy wax dof ak ku xel ma dem ak ku baax ak ku saay-saay ak buur ak malaaka moom du ba kenn, ku turam ñëw rek mu jël la. Bon nag te yow xamoo sa tur bi kañ la. Mu ne bu nag boo na nga jàpp ne ku dee rek jàppal ne yaa si war a tegu, su boobaa da nga góorgóorlu. Mu ne xamal yow doomu aadama soo sàgganee sa bopp te waajaloo ko, keneen du la ko préparel de. Soo waajalu sa bopp keneen du la ko waajal, te bu fokk nga dajeeg Yàlla. Bon na nga jël si sa bopp, maanaam na nga jàpp sa bopp xommat ko yóbbu ko ci Yàlla, balañ laa xommat jëmee ci Yàlla.
Mu ne bul fab sa bakkan bi di ko sukkandi si kenn ku dul Yàlla, bul jox sa bopp kenn ku dul Yàlla, ndax boo ko defee tamit kat bu mbir ma ñëwee tamit lu may sànni dafa dem yoonam, du ko def. Xalifaam ñeenteel bi mooy Sidna Ali radiyallahu anhu, moom moo doon wax: yaa ayyuhan naas, inna axwafa ma axaafu alaykum tuulal amali wa ittibaa'ul hawa, fa amma tuulal amali fa yunsi al axirata, wa amma ittibaa'ul hawa fa yudillu anil haqq. Ala inna dunya qad walat mudbiratan wal axiratu muqbilatan, wa likulli wahidatin minhuma banuun, fa kunu min abnaa'i al axira wala takunu min abnaa'i dunya, fa inna al yawma amalun wala xisaabun wa qadan xisaabun wala amal. Sidna Ali lim daan wax mooy: yéen nit ñi, li ma gën a ragal ci yéen mooy gudd mébét, topp rek di mébét, su ma defee nangam, su ma defee nangam, su ma defee nii, su ma defee naa, di mébét rek jëm bu kenn xamut. Loolu de ragal naa ko ci yéen. Ak topp bànneexu bakkan, te bànneex bi rek lu mu bugg rek nga nekk ci. Mu ne ndax too gudd gudd mébét, maanaam mébét mu gudd dafay fàtteloo àllaaxira. Soo bëggee mébét yu bëri da ngay fàtte àllaaxira. Amma topp bànneex moom dafay lay réeral, daf lay sànk wala si dëgg. Bànneex ku ko topp dootoo gis dëgg. Mébét mu gudd da ngay fàtte àllaaxira, te ku fàtte àllaaxira doo ko waajal. Te ku sànku si dëgg si réer ngay nekk, te ku réer ku si nekk xalaku. Mu ne dama ne àddina wane na gannaaw, àddina bi nga nekk ba pare wan na la gannaaw ba pare, àllaaxira mu ngi la jublu si. Ku juddu rek àddina wan na la gannaaw, àllaaxira nga la jublu si. Te kenn ku nekk nag ci ñoom ñaar am na ay doom. Mu ne yow fexeel ba nga nekk, fexe leen yéen ba ngeen nekk doomi àllaaxira, bañ a nekk doomi àddina. Ndax tey kat jëf la, benn rek la amu ci. Tey da ngay jëf rek, xamul rek la, yaa ngi si rek ci àddina bi di jëf, kenn rek lawu la. Mu ne suba nag ëllëg te mooy àllaaxira, rek la jëfamu fa. Bu àllaaxira dañuy xool li nga doon def ñu koy réglé. Te ne nañ li ñuy njëkk a réglé mooy julli. Xàq yi ñu njëkk a laaj mooy deret juñ tuur. Bon na ngeen góorgóorlu ba jëf loo xam ne bu rek la ñëwee ngeen tono. Kon Sidna Ali loolu la ñu dégg. Bon nag nit ku nekk rek looy yëngatu na nga ko seet, na nga ko def te Yàlla tax, na nga ko def fexeel tiyaabu ci am. Muy sa doom, muy sa jabar, wax na tib bi ngay def ci gémmiñam sax sarax la, mooy na nga ko yéene loolu. Su ko defee la ngay joxe du leen métti. Sa doom loo ciy def na nga ko def muy sarax, dëkkandoor bi, keneen ak keneen, lépp looy def rek na nga ba xel ne lii dañ ma koy régler suba. Sooy wut tamit na ngay wutee noona, xam ne loo am danañ la ko laaj. Hasan al Basri moom daf ne jullit bi mooy taxawu boppam, mooy régler boppam. Su fekkee ni xisaabam dafa xoyof yowmal qiyaam ci aw nit, maanaam régler xisaab dina xoyof yowmal qiyaam ci aw nit yoo xam ne dañoo régler xoon seen bopp. Soo régler sa bopp ba àllaaxira sa xisaab dafay yomb, ndax lépp lu lay dugal danga ko moytu. Waaye ñi nga xam ne ñoom seen xisaab mooy jafe yowmal xiyaam mooy nit ñoo xam ne dañoo jàppoon mbir mii ci lu dul ñuy régler seen bopp, dañoo nekkoon àddina rek mel ni ñoom kenn du leen laaj dara ëllëg, ñooñ ñooy sonn yowmal xiyaam. Waaye ñi ba xel ne dañ may laaj, ñooñu ñu bëri danañ ko moytu. Maymun Ibnu Mahraan moom daf ne jaam bi du nekk ku ragal Yàlla, lu may dafay nekk ñeel bakkanam di gën a tar régler ci boppam ci sëriñ boo xam ne dafa bokk, maanaam ki nga bokkal di commerce wala ngeen bokk alal, nam lay régler, yow yaa ko war a gën a tar nooy régler sa bopp. Loolu tax ñu ne bakkan mook associé, maanaam koo bokkal di liggéey te muy xorkat ñoo xem. Soo ko réglé wut mu yóbbu sa alal. Ki nga xam ne da ngeen a bokk di liggéey te nga xam ne moom xorkat la, soo ko bawul xel di ko réglé mu demee sa alal. Bakkan nag Moo waa jooju yem. Soo ko bawul xel rek mu demee say jëf yëpp. Bon dana fàttaliku ci maqaama bi ci jamono ji ñu bekk, nga xam ne dafee bëri fitna yi, dafa bëri fitna yi, dafa bëri liy soppi nit ki ci lu baax, dafa bëri xay yi dafa màgg, xay yi nga xam ne dafay rafetal caaxaan ci bakkan di ko taaral dafa bëri, li rafetal lu bon dafa bëri ci jamono bi. Moo xam lu ñuy lekk, moo xam lu ñuy sol, moo xam lu ñuy naan, moo xam lu ñuy wax. Soo ko seetlee rek daanaka bët bu set nit ki 100 lu bon lu ko koy rafetal ci kanamam, rawatina lii nga xam ne mooy jumtuwaay bii ñu téye muy internet. Moo tax nit ki war na toujours ba xel bu baax. Téléphone yi léegi-léegi da ngay gis fi mu ne nii nit ñi sax nekkatuñ fi. Benn waaye nga ko wax, da ngay gis ko toog ak ñaari way dencante toog mel ni ñaari tumurànke, ku ne nga sa téléphone di sa talang say seet li sa ëpp baaxul. Nga gis doom ji toog ak baayam nekk ci leneen, xarit ak xarit ba te li ëpp ci lu bon li ci nekk ci biir boo koy xool léeg-léeg sax yow da ngay am kersa ci li ngay gis. Imaam Abdul Baara waxoon na ne, te moom mu ngi bokkoon ci taabiin, boroom xam-xamu taabiin yi, te jamonoom la doon wax, mu ne ñu baax ñi ca la paase woon seen jamono ñoom taabiin, mu ne moom mu ne ñu baax ñi ca la paase woon, nekkoon nañ seen bakkan, nekkoon nañ di leen indi ci lu baax xafwan, xafwan, maanaam ci lu dul sonn, xafwan, dañ daan def lu baax, duñ ci def takaluf, duñ ci def dara. Mu ne ñun nag suñu bakkan yi fii dañuy xaw a dikkee lu baax ci forcé. Ñun suñ jamono pour nga def lu baax da ngay xaw a forcé sa bakkan bi. Bon nag Yàlla na si ñun ñu forcé leen ñoom seen jamono taabi. Bon nag ñun suñ jamono ji moom dañuy dikkee suñ bakkan yi, dañuy dikkee lu bon xam foofu yan lu bon moom dañuy ñëwal kem conséquent da nga koy def. Waaw, bon ñu ngi mu ne ñu ngi ñaani. Bon nag jamono ji moo gën a jamono Abdullah ibn Mubarak, nga xam ne moom mu ngi yokkoon si jullit ulama taabiin yi, buy wax loolu ne seen booba ñoom baax dañ ciy forcer seen bopp. Ñun nag suñu jamono ji bon naka la? Bon ñu ngi ñaan Yàlla ci turam yu rafet yi ak melokaanam yu koy mu defaral ñu suñu diine ji nga xam ne mooy muccuwaayu suñu mbir, tegukaayu suñu mbir, mu defaral ñu suñu àddina bi nga xam ne fi la suñu dund nekk, ndax mu mënuñoo génn àddina, mënuñoo bana bokk ci àddina bi. Te àddina rëb na rëb goo xam ne yow fi mu ne boo ko xoolee sax kenn xamatul lu muy niru. Ak Yàlla nañu defaral suñu àllaaxira ji nga xam ne fa la ñuy dellu, ndax lépp fi mu ne nii kat Yàlla rek moo ñu si mën a jàppale. Ak Yàlla def suñ dund bii muy yokkute ci lu baax, fekk ñu ngi yokk ci lu baax, Yàlla ko Yàlla def suñ dund bi. Ak mu def dee muy noflaay ñeel ñu ci lépp lu bon. Suñ naree dem ba nga xam ne dañuy bon, Yàlla nañu Yàlla rey ñu noppalu. Ndax Yàlla yaay indil bakkan yi seen ragal Yàlla, yaa koy sellal, te yaay gën ji ku koy sellal, yaay ki ko méngoo, te yaay boromam. Bon Yàlla nga ñu méngool suñu bakkan. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sallam. Xéwal ak mucc Yàlla nekk suñu yoon sallallahu alayhi wa sallam ak ñoñom ak sahabaam ñi nga xam ne ji weeru juddoo wi teroon te mooy juddub leer, mooy juddub jub, mooy juddub xam-xam. Yàlla nañu ci Yàlla may kattan bañ man koo màggal, man see jëlee ay leer yoo xam ne dana raxas suñ xol yi, defar suñ bakkan yi, bañ mën a nekk ay jaami Yàlla ñu yiw. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
أبى الله أن أصوم إلى غير شيخنا إمامي هما ميزاك أحمد التجاني.